Ah mbokk mi, jaaxle jeex na ci wàllum néew kàttan. Ak Royal King Honey da koy saafara daar daar. Bépp gàllankoor boo am ci néegum sëy, moo xam da ngaa foowe sa bopp wala sax mu dab la, stress tax lal bi doo ca yàgg, jëlal Royal King Honey mu roof la kàttan gu tar, da ngay yàgg muy gën a neex. Bu fekkeet mag moo waral nga amee impuissance, nee naa la jël ko rek daa di dellu ci say 18 ans. Dina la musal tim ci maladie cardiovasculaire. Nee naa la lépp ñoo ngi ko defaree ci lem ak gàncax, amul benn effet secondaire. Jokkool ak ñoom ci numéro yii: 78 922 00 00. Foo mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu wan la nan la ak naka la. Kon nag ñàkk koo jëfandikoo daal wóoru. Royal King Honey mooy buuru garab yi.
Macha Allah.
Monsieur le directeur, Grand Théâtre kontaan naa. C'est ça, je sais, Grand Théâtre kontaan naa. Ñoo bokk génération, wóolu nañ la jiital la. Am nga vision, mën nga ko doxalal, jiite ñu.
Def nga choix du yaa choix bi. Xam naa la sa compétence, sa idéologie leer na ma. Xam ne naa la ci social, bëgg Sénégal, billaay leer na ma. Monsieur le directeur, kontaan naa. Ismaila, jërëjëfati Ismaila. Ismaila. Suy doon di daanu ci bët di daanu sama bët li ma yëg ci sama xol bi surtout moo la ci lool.
Waay waay, yaa courageuse. Kay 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 kay. Musuma gis ku amee courage boobu. Tàccu leen ko, tàccu leen ma ko, tàccu maa la sotti ndox. Xam nga lu tax? Dangay bañ nga am cat, ndax le set ba koor yëngal. Man def lii, mënoon ngaa daan ba pare bañ a fekk. Yaa am courage.
Un grand tàccu, tàccu leen ko bu baax a baax.
Jërëjëf. Adi ko may sunu doom Faramareen Mami Déranger, mami jigéenu Cheikh Anta Ndiaye.
Wayal li, wayal li, wayal li, say ñaan ji bege way mën na neex dëgg la su amee ndeysaan lan ci wax fexeel mu neex ñi ñeewa ay. Wayal li, wayal li, wayal li, say ñaan ji bege way mën na neex dëgg la su amee ndeysaan lan ci wax fexeel mu neex ñi ñeewa ay. Moo xam da ngay rab mbaa ngay sut gabon fexeel mu neex ñi ñeewa buñ lay jiñ sambay maya ñi ñi ngi naan kii day jafara ñi la war def ci sa ñooma fexeel mu neex ñi ñeewa bu dul woon ak tàngaar avec cosaan li ci suñu réew ñun waaw waaw bu dul woon ak xawaare kenn du ko dem bay wuy ci way ya wayal li, wayal li, wayal li, say ñaan ji bege way mën na neex dëgg la su amee ndeysaan la ci wax fexeel mu neex ñi ñeewa ay. Ndeysaan way na ko ndeysaan ngir woon na bégal doomi Aadama ndax lu ne ñépp ko bëgg yow mi may bégal yow may bégal. Way dafa ndeysaan nga mën ci bégal ñi la neex ndax lu ne ñépp ko bëgg. Fecc dafa war a reetaan soo ci bëgg bégal doomi Aadama ko soppi fecc sama way wi yow mi may bëggee.
Ku ci bëgg sa yaay sa loxo ca kaw yewaay waay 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 waay.
Ma woyal gaañi ah ci ñi waaw waaw ma bett way wi.
Suy doom say doom déggal.
Ma bett way wi jagleel leen ko ñu bëggee ndeysaan ndeysaan Mustafa say si dem. Shabadibi dabidara shabadibi oh oh. Sama diggante kooku daal moom am na ma Astu Mbaay bokkum nay ñoom ma ko dog sëy na kam bul jëne ko mbaay ci ngoone ma daaw bay sama diggante kooku daal moom am na ma Astu Mbaay bokkum nay ñoom ma ko dog sëy na kam bul jëne sa fakki na ni na.
Merci beaucoup. Merci.
Ah mbokk mi, jaaxle jeex na ci wàllum néew kàttan. Ak Royal King Honey da koy saafara daar daar. Bépp gàllankoor boo am ci néegum sëy, moo xam da ngaa foowe sa bopp wala sax mu dab la, stress tax lal bi doo ca yàgg, jëlal Royal King Honey mu roof la kàttan gu tar, da ngay yàgg muy gën a neex. Bu fekkeet mag moo waral nga amee impuissance, nee naa la jël ko rek daa di dellu ci say 18 ans. Dina la musal tim ci maladie cardiovasculaire. Nee naa la lépp ñoo ngi ko defaree ci lem ak gàncax, amul benn effet secondaire. Jokkool ak ñoom ci numéro yii: 78 922 00 00. Foo mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu wan la nan la ak naka la. Kon nag ñàkk koo jëfandikoo daal wóoru. Royal King Honey mooy buuru garab yi.